Ay jërëjëf mbokku téléspectateur yu la Bantamba TV, nuyu nañu leen, amati mbégte kontaan maa ak yéen. Tey ñu ngi fii ci arène nationale, tey yemoog le 27, le 27, le 27 avril, nga xam ne tey Méouane Production moom moo woote ci bis bu mag, ci bis bu am solo, bis boo xamante ne ay xale ñoom ñoo ciy bëre. Nga xool dus mi nga xamante ni jox nañ leen ko, nga xool ambiance su làmb yi nga xamante ni dina leen ko jox tey ci bis bi. Nee naa la Méouane Production tey moom moo woote tëgg ki nga xamante ne moom mooy Xeeru Ngor ak ki nga xamante ne moom mooy Yankaaw Junior ak yeneen i xale yoo xamante ni ñu ngi fi tey war ci laale. Tey boo xoolee journée bi ni mu demee, nga xam ne làmb mi ngi wane boppam. Tey nga xool journée bi, nga xam ne tey ji am na yeneen i mbër yoo xamante ni ñu ngi xaar yi fi jeex. Bu ko defee kenn ku ci nekk jël yeneen i adversaire yoo xamante ni tey fas yéene nañoo jël ay mbër yoo xamante ni bëri nañ fi tey. Kon mbokk yi, yéen a ngi ànd ak sur Bantamba TV, ñu bégal leen ci lépp. Tey talaa la, talaa yaay yëngal tey, talaa mbokkum yaay Pam Modou Mbaye yaay yëngal mbër ci loo ne.
Voilà, lépp jaam.
Baam nga jàmm.
Sant Yàlla bu baax.
Tey nu ngeen indee Yankaaw?
Waan onze billah bisimilah ina wàlli Yàlla, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba. Ñooy sant bu baax di ko ñaanal ndam. Liggéey nañu lépp lu ñu war a liggéey, barki Serigne Touba.
Liggéey ngeen.
Billaay wallaay, liggéey nañu ba xam ne liggéey.
Mais borom Xeeru Ngor bi lay bëreel de.
Non dara, xool ñoo ko fa am.
Ah.
Xeeru ngor bi si wetam lañ doon entraîné te yëggu ko quoi.
Nga ni ma?
Barki sëñ Bamba Mbacke, wogaan lañ doon entraîné.
Ah.
Man la ma sànni buntu gàllem.
Waaw.
Loolu ma nga fa quoi.
Mais foo toll?
Man rek Ibo la, Ibo bu Kër Mbaye Fall.
Eh.
Waaw.
Yow ak Ibo la.
Ibo bu Kër Mbaye Fall.
Mais combat boobu garaaw na di.
Lambu dëmm la.
Ku jekk sa morom.
Ku amuti laaf.
Waaw.
Bul yegg si, mu ngi ndellu rek di dagg yaramam.
Ah.
Nee ko.
Ah.
Lambu dëmm la.
Ibo ngi nii, waxal ak moom.
Ibo, lambu dëmm nga am te damaa xam ni ñu koy bëree.
Waaw.
Waaw, xool ëpp woo ma dara, loo xam waajal yaag say mbokk, loo mën defal. Barke Sëriñ Touba, loo def dama lay duma.
Yow Ibo am nga problème yow.
Dama lay duma, dama lay daan. Fi ma nekk si sama palaasu lamb nee nga du foofu.
Ah.
Man damaa war a dem, ay millions laa war a laaj. Booy danoo sonn.
Moo dañ laa sacrifié.
Barke salaatu faatiha, sama booy danoo sonn.
Waaw.
Lamb ji xool, sama booy laa ko jëlal, mais sama bopp laa koy bëreel. Wax la nag sama ñoom laa ko jëlal, mais sama bopp laa koy bëreel.
Wax la, wax la.
Bu ma jógee si Ibo, yéen ñëpp joxu leen ma cër, mais yéen ñëpp di ngeen ma tamm dëm.
Ah. Yow ñëpp a la jox cër yow.
Barke Sëriñ Bamba.
Buur Géwël ñëw na.
Géwél, waa bien sûr, waaw.
Ah.
Ibra Diouf da koo delloo njukkal.
Ndeysaan. Mais ceeb bu xonk ñu ngi koy buux de baa du génn.
Xam nga ñoom ceeb bu xonk wàcc na de, trois appuis.
Wàcc na.
Arbitre, lu xew foofu?
Day ni woo wàcc ci digg géew bi.
Ah, action bi jeexul wala?
Nee na génn na saaku yi.
Ceeb bu xonk mi mbaa sonnul?
Ceeb bu xonk ak mbës.
Ceeb bi mbaa am na roof?
Waaw, bonne question.
Ceeb bu xonk sa ceeb bi mbaa roof nga ko?
Mbaa ceeb bi Mbaa ceeb bi am na xooñ bu xees? Est-ce que xam nga xooñ bu xees?
Waa xooñ bu xees maa ko xam. Ah, ceeb day nooy sax.
Day nooy.
Day nooy.
Da ko bàyyi ba mu xëm.
Déedéet, bu xamee dootul nekk xooñ, day yàqu.
Waaw, bu xooñee. Xeex.
Ceeb bu xonk jël na da koy dëj, dëj na ko, daan na ko jël bu rëy.
Jël na tànk ba de. Tëj na ko, tëj na ko.
Ceeb bu xonk daan na ma jël bu rëy.
Ceeb bu xonq daan na ko.
Oh, ceeb bu xonk.
Kon ceeb bi am na lépp.
Laay, am na lépp. Ceeb bi am na lépp, am na lépp.
Am na mu caat. Am na mu caat.
Ceeb bi yaatu.
Am na oramasi.
Am na lépp.
Waaw.
Fes, maa ngi lay nuyu.
Waaw, mais maa ngi ziar grand bi.
Combat bi yàgg na de.
Waaye combat bi ñii, c'est que dama doon xam am lu doon xaar rek.
Ah.
Bi heure bi jotee dem naa exploité ko.
Boobu la doon xaar.
Damaa xam ne sama kaw, damaa bëgg mu ñëw sama kaw.
Ah.
Ma aspiré ko ba mu ñëw. Ma woo ko ci, ma duma ko ba pare daan ko.
Bi ma sa ñaatem combat.
Cinquième, sixième combat, cinq victoire, benn défaite. Damaa sonn nag ci xale yi de.
Koo bëgg a jël?
Buuba.
Buubaa ban?
Buuba bi fii de BM daan.
Waaye buubaa metti na de.
Maa ak moom bu ko neexee laat Njaay de le 15 juin, le 15 juin mu jox ma ko.
Pare nga daal.
Pare naa, damaa sonn ci booy.
Waaw.
Damaa war a spécial barki.
Il est temps nga yéeg.
Il est temps ma yëg.
La.
Ah.
Day dal ci kaw waa ji bëreek moom daan ko.
Ah.
Waaw.
Mais loolu foo ko teg?
Waaw, xooloo li ceeb bëre.
Waaw.
Xooloo li njool séant bëre.
Waaw.
Ñoo bokk gétt gu ñu yaroo.
Mais secret bi lan la?
Secret bi mooy bëre rek, entraînement.
Waaw.
Di bëre lu bëri, liggéey ci suuf si, yëkkati wandoo, dóorandoo.
Yëkkatee
Lii la.
Waaye coach waay. Mais bàyyi bàlla Mbuub.
Alaaji Babacar, maa ngi laa ziar.
Micro bi moom sa micro la.
Walaay ndeysaan, ma feer ci loolu Babacar.
Tey yaram daw na de.
Dama wax ni tey bu ma yore lii ba nga yor ko fierté la. Raw ni ma ko daan jëfe. Dama wax ni talent bi nga am dem ba ngay nekk Lutte TV, les arènes ba Equivox ba jusqu'à présent, liggéey bi mu ngi nice Babacar, mu ngi baax. Ñoo ngi bég nag. Bamba, suñu xol sedd na. Nee naa ñun moom làmb lii rek la ñu deseel. Mooy delloo ñu njukkal.
Ibra Diouf mi, Ibra Diouf li mu def xaalis taxul, tur taxul, dañoo bokk ki ñu mënta séddoo, muy Cheikhul Xayri Maulana Cheikh Ibrahim Mbacké mi ñu ko tuddee.
Ndeysaan. Waaye Ibra Diouf waay.
Nee naa ko bi may nekkee ci làmb tey musuma jël drapeau, je n'ai jamais voulu. Mais yow lii drapeau bi dafa mel ni cër bu ma sëñ Ibra jox, ma téye ko. Te bu dee am naa dara ci sëñ Ibra te gëm wax jam ma waxoon ne ma Jibi Ngom loo fi doon sàkku si am nga ko, na nga rafetal sa njort li des ci sa kanam. Darajey sëñ Mbàkke Madina dina dégg daali ci làmb. Li may wax nii, ku yor big na nga ko bind.
Waaw.
Giñ naa ko ci sëñ Mbàkke Madina mi ma amul ku dul moom, dana fay ji ay mbër 100 millions ba 150 millions. Barke Cheikh Ibrahim. Ma ñëw ànd ak sama xarit wulli, ñu tuddee ko drapeau.
Wulli moom ñu ko ciy décoré di ko borom Cobra.
Ñu seeti keroog Père As Ndaw ni ko maan man ak Alaaji Fadam ca Tiwaawan, muy góor gu baax, góor gu tedd, di doomi alquran, di cërub alquran, di ko xam ne lu moom dine ko gënal. Mu teral ñu man ak Fadam, waxtaan ak ñun ci biir ak ci biti. Kon tey wulli bu amee cër bi ak liggéey bu rëy bi muy def Cobra, ma di ko def ca Neweli, bu ñu dajee fii jaaru na.
Wulli ak Cobra wulli loo wax?
Waaw, sant nga la bu baax rek. Wax naa ko keroog Ibra, am naa drapeau bu ne, mais bii moom daxal. Waaw, continué na drapeau, mais damay seereer yéen ñëpp kii.
Waaw.
Ibra bàyyil téléphone bi te wuyu fii.
Bés ni ki tey jàpp naa ko to barke Sëñ Bamba. Lamb ju mu amati, lamb ju mu amati ren, di nga fi gis original, di nga fi gis Cobra, incha allah. Parce que dama woo sama baay tey laa ko wax drapeau bi tey. Waaw, parce que dem dafa am xew, doon maye doomam, mais mu kontaan trop. Laaj na ma kii mooy kan, ma ne ko ñoo bokk dëkk. Li ma leen mën a xamal mooy yow lii nga def nii, barke Mouhamed, doo ko rëccu, parce que paa bi am na lu ma wax ci yow. Incha allah du bëgguma semaine bi dinañ fa dem Cobra.
Original dina ñëw.
Lam ju mu amati.
Newel dina ñëw.
Waaw.
Seen dina ñëw.
Lam ju mu amati, ñun sax mosuñoo sponsorisé fii combat yu ndaw, na ma yàlla baal, mais ren combat bu mu amati dañuy signé ak moom contrat bu am solo, parce que wax naa paa bi li mu ma defal lépp ak lépp, moom itam mu waxtaan ci man ne ma fexeel ma xamante ak moom.
Babacar, li ma ciy dolli mooy am mbégte tey ñoo gunge suñu frère bu wax nga ko léegi ca Dakar Actu la nekkoon. Yaakaar naa ni moom dafa rampe, am na jaar-jaar ba pare doon ndaanaan nag moo ko indi fii mu nekk nag, doon ndaanaan ba pare mu doon nit ku baax, di borom xol bu rafet. Wax dëgg yàlla ñu bokk askan wi, bokk ay maam, vraiment bokk bërëb bi ñuy liggéeyee aussi. Kon tey bu amee drapeau, il faut ñu bàyyi ite yëpp, bàyyi lépp, ñëw ànd ak moom gunge ko. Cër bi teew tey, teewal nañ fi Bantamba TV, teewal nañ fi As Bekaay, teewal nañ fi Bantamba TV yëpp, mais tamit gunge suñu frère Wulli, di nuyu bu baax suñu papa As Ndaw borom dugu maan. Démb ci këram la ñu nekkoon, daanaka fa la ñu yendu muy maye doomam, mais vraiment lépp rafet na. Yal na yàlla dolli jàmm. Waa liggéey bi rafet na, ku ci nekk li nga nekk gëm ko te sellal ko, incha allah bés dina ci ñëw nga fayee ko ci bu soobee yàlla.
Ndigal Seex Ndigal. Doolay Baay Faal Seex Ndigal. Waaw. La ilaha illallah Ndigal Seex Ndigal.
Doolay Baay Faal Seex Ndigal.
Waaw. Seex Ndigal doolay Baay Faal Seex Ndigal.
Ndeysaan xoolal ma lii. Ndeysaan li lamb rek ko mën. Waay mama waay. Taa nag ma bàyyi ah.
Waaw, bàyyi la jàpp fan barke Yàlla kenn du.
Taa nga móonin rek bàyyi ma.
Non, yow du ma la bàyyi, sama waay nga.
Ah.
Ko la reenu boole borom baax nga.
Mais taa da nga gëj am combat de lu tax?
Waaw, maag Siteu bu xees lañu doon wax.
Taxaw na.
Le 3 mai taxaw na.
Taxaw na.
Taxaw na Bamba Milano, maa ngi koy déglu.
Mais xam nga li la war.
Waaw, li ma war maa ngi ci dëkk bi laa newoon di entraîné.
Xam nga la ma ngi lay bàyyi xel léegi.
Lamb ak may bàyyi xel.
Ah.
Di wax mbas sama doomu nday décourage te bu xong la doon bëreel, bëre na ba dee, xeex na.
Waaw.
Am bu deexoon victoire bi da koy daan, mais Yàlla moom la xañ.
Waaw si.
Yàlla gën ci moom li ci nekk mu def ndam. Yanka bu ndaw décourage, yanka bu ak Yàlla ko Yàlla may ndam. Ndogara ko booy Dakar, félicitation ci victoire bi, ndam loo ko amee baax na. Bilaay walaay.
Mais à part Siteu bu xees kan lañ la wax?
Bu Siteu bëgg naa, ndëpp bëgg naa.
Bu Siteu man yow.
Waaw, bu men taay mu ngi may sànni xeer naan ay nen laay jaay ay cuuc.
Ah. Mais am ne ci giri la bëgg de.
Bu mu ñëwee ma no bala moo jël ci kër na ma jël. Bu ñëwee ma duma ko may ko ci cuuc yeeg nan yi.
Ah. Bu Siteu bëri na coow de.
Bilaay walaay. Maa ko gën a nekk mbamb foofu bu matul mbamb.
Ah.
Man mbamb laa guddi, mbamb laa bu jëkk.
Ah.
Bilaay walaay, ragaluma dara ngir borom.
Bu Siteu ngi lay seetaan loo koy wax?
Bu leen rek laa koy wax.
Ah.
Yaa ay cuuc laay jaay, ay nen laay jaay, dinaa libéré te ma fi numéro bi.
Eh.
Dinaa la ci libéré ci cuuc yi, mais lan laa lay wax?
Ah.
Man du ma sa xale, yaa ngi naan may laay boo ma yónnoon damay dem.
Ah.
Mais boo jëlee sama waas, maanaam teel a nen nen, guddee nen nen, xëy nen wala gon nen, teel a nen noppal sa taat nag da laa gënal, dinaa la duma duma.
Ah. Eh. Yow bu Siteu ngay waxal ni yow.
Bu yàgg naa toog ci Lamine Lig bi naa ko Lamine, est-ce que du ma bàyyi laam? Su ma jëlee dinaa ko noq ba mu bàyyi laam jaay nen. Wala mu demaat ba ko bàyyi Moussa.
Ah.
Foofu la sampoon resoom di yor sareetam. Du ma ngaaka de.
Waaw. Da nga sangu mais nelawoo.
Bilaay walaay. Dama sangu mais nelawuma.
Yaa ngi ci biir di WhatsApp.
Noonu la demee nag, maa ngi ci biir di WhatsApp, xaw a liw tuutee ma boor ak càngaay.
Ah. Amee ci loo ne.
Waaw, grand bi dal jàmm rek.
Mooy lan?
Waaw, mooy dal jàmm. Tey Fils de Gora lañ indi di ko ñaanal, Yàlla na ko Yàlla defal ndam.
Ndeysaan.
Waaw, wallaahi loolu rek lañ bëgg. Fils de Gora Yàlla na ko Yàlla defal ndam, loolu rek la ñuy ñaan.
Mais bëre ba pare neex na de.
Waaw, instant yi moom dama siiw. Sëñ Fallou ma jaay ba may ñambax ñambaxi.
Bàyyi mbenn nga la.
Waaw, billaay wallaay lu ne ma dugg ci.
Ah.
Bàyyi mbeena ma jaay ba ma jar.
Ndeysaan.
Maa ngi nii.
Kon léegi boo génnee gaa ngi lay tudd.
Waaye daam daam bi di mel ni tulleeg màlli.
Nga naan lan?
Gaan borom cabala pa galaa pa cee pa capin njër a ngi nii.
Waaw. Waaw.
Booy bu ci dof dof lu ba cappi rapin cërëb rëppi njër bi fekk la fi.
Ah.
Dama lay rey.
Mais nag booy dañoo dangereux de.
Waaye Nandi Fall la man ak moom.
Nan ni kan?
Nandi Fall maa ngi woo waa Géejawaay yëpp kulluhum.
Kan ma taxawal loolu?
Aziz Ndiaye si Balla Gaye Siteu bi maa ngi woo waa Géejawaay yëpp.
Laay. Waaw.
Képp fu waay nekk di bëgg Dame Junior, ñu ngi lay woo nga ñëw jàpp si.
Mais yow turkatu yalwaan, turkatu yalwaan la de.
Am nañ combat. Waa sëñ Fallou, ñu ngi ñaan yalwaan bi yàlla na ko bañ a këpp.
Ah.
Waaw, loolu rek la ñuy ñaan.
Mais xam nga ay yalwaanam moom dafa bëri ay yàq. Am na nu muy demee pour nga fat day yomb.
Waaw, mooy loolu. Non, bi dafa yàgg a wuti ji da pour daara ji yalwaan quoi. Bii nii bu jëlee gëll gi maanaam daara ja la ko yóbbu, nit mënu koo dindi ci moom.
Ah. Ok.
Waaw, noonu la demee.
Ok.
Nandi ñu ngi ñëw de, dégg naa waa Grand Yoff ay arrêt lañ yor.
Ah.
Ñu ngi ñëw yab si ba fees, dégg nga.
Mais fi mu ne nii xam nga ni géejawaay fépp bàyyi nañ la xel fi mu ne nii. Xam nga li la war.
Waa mbam nee naa la fàlloo ma jaay ba ma jar.
Waaw, ku Fallou jaay da ngay jaay.
Déggoo li ma la waaw, foo jaar cëppi cëppi. Yamuñu fii de, dañuy génn dem lijjanti ji ko ñëw bu soobee yàlla.
Ah.
Waaw.
Nga ni bëggoo bëre ak benn paa.
Non, paa yi soxlawu ma leen. Non, soxlawu ma benn paa.
Mais naan di baatu paa.
Non, Nandi Fall du paa.
Ah.
Paa yi laa soxlawul. Paa yi xam nga mooy ñan?
Ah.
Ñi dem naan ay doom ba doon fuusa, da nga leen laal rek ñu wadd wala benn affaire. Ñooy paa yi nga xam ne laal mu daanu yi.
Ok.
Mais waaw, grand yu dëgër yi daal nañ ñëw. Fall su ma demee Alburax du pour Nandi Fall.
Waaw. Pour kat
Ada Fass ak Liss ñoo ma tax a jóg.
waaye yow nu mu demee nii?
Barke sëñ Fallou, du da koo jambal Ada Fass ba Ada Fass jox ko pour bëreeg moom.
Waaw. Waaw.
Dinaa leen ko jambal ba ñu bëreeg man. Lu leer laa la wax, fii laa la ko waxee nag.
Duñ la waajal boo waxee li boo leen toppee di la laaj rek.
Fall man pare naa démb.
Duñ la bett.
Mam Fallooy sama yaakaar, démb laa pare, tey soog a ñëw. Déggoo li ma la, ku ma woo ma wuyu la, ku ma laaj ma jox la, du ma gàntu ku may daw.
Mais ñoo dañ tegaate lu metti de.
Waa sëñ Fallou, mam Fallou laa yaakaar, sama kanam gi ay rëndal balaag laa.
Pare nga pour encaisser lu metti.
Voilà, ay xotteeku yu ngande laa bëgg, yi ma amagum daa ndaw. Waaw, yu ngande laay wër.
Ah.
Noonu la demee.
Maa ngi doog a ñëw.
Parce que naa man jël bu rëy laa daan te loolu nañ ko dugal top 5.
Loolu day dugg xam
Maa daan Yankaw, barke Yàlla, jël bu rëy laa ko daan.
lay teg ni.
Barke Sëñ Fallou Mbacké.
Bëre bi nu mu demee?
Waaw, na la affaire faat naa ko de wala.
Da nga ko fàtte. Ma fontoo de.
Bilaa faat naa ko doo jël bu rëy laa ko daan daal. Wallaahi.
Mais foo bëgg rek?
Man booy nekk yëmbal laa soxla, nañ ma jox si booy yëmbal.
La nga bëgg waa yëmba?
Non, dañoo nekk fi di saf saflu si làmb ji te safuñu. Làmb géej waa la nekk. Te ñun dañoo mën a bëre.
Waaw. Ku ci mel ni kan?
Non, du ma lim tur, du ma lim tur.
Ah, mënoo ni gi yëmbal ba pare di dund.
Non, su ma waxee yëmbal xam nañ seen bopp. Booy bi ne di saf saflu te safuñu, ñoom laa soxla.
Ah.
Gis nga ñun dañoo yor suñu or.
Waaw.
Kenn du ko jaale ab përëm. Te man or pire laa bar Seydina Mohamed. Te li ma indi fi xool gis nga loolu ne la. Loolu yëpp maa ko indi. Di sant sama grand doublage 2. Di ko sant, daa feebar.
Feebar waay.
Waaw, dañ see war a jàpp quoi.
Waay waxal ak gars yi.
Comprendre, dañ see war a jàpp bu baax a baax. Bar sëñ Fallou Mbaye dañ see war a jàpp. Di wax tamit jeex jaam na ñooñu bëre, booyam laa daan.
Ah, booy kan?
Jeex jaam, jeex jaam, mais na ñooñu bëre, waaw.
Waaw, jeex jaam a ngi ne.
Wala Cikiri Caajo na ñooñu bëre, waaw.
Mais ñooñ saful.
Barke Yàlla na ñooñu bëre, waaw.
Ah.
Man laamu laa fi nekkal te xale laa, bar Seydina Mohamed.
Waaw. Maa ngi lay kontaane.
Waaw, maa ngi gën a teeloo bëgg bu baax a baax.
Non, tey dañoo ñëw bu serante rek.
Seetaan si.
Yeah.
Ak li nga sañse.
Waaw, merci jàmbaar.
Ah.
Yaa fa jaar.
Mais temps yi dañ la gëj a gis.
Non, maa fi gars yi de kuñ jox na avance mu daw rek, xam lan la.
Kan moo daw sa avance?
Bëri na, bëri na jar ma.
Kan? Kan? Non, daw sa avance kan la?
Non, jaru ko ma ne damay bës.
Ah.
Xam nañ ma xam.
Ok.
Yeah, te xam soo tuddee seen tur da nga leen yokk seen code.
Waaw.
Te jaru ko quoi.
Ok.
Lamb ji seen asamaan la jaxla bu jar bu xonde.
Mais koo bëgg a bëre?
Non, bëri na.
Kan?
Sama adversaire morom bëri nañ, xam nga ñu ma war a bëreel.
Waaw, kan la?
Non, bëri nañ. Te double moteur mu dem jëli lu nooy lee. Sama man moom comme lu nooy la jël.
Lu ma lu nooy la jël. Ñang mbaalo.
Waaw, lu nooy la jël.
Eh.
Non. Mais man moom xam yow xam nga ne man a double moteur combat njar ndew la góor a soog man ak moom combat ñoom ñëpp dem na seen ko yoon.
Yeah.
Yeah.
Kon gars yi dañ la war a jël.
Moo yoon. Mais say di ñaan sama boy ndam.
Ndeysaan.
Mama Lamine numéro 2 ki sama fils la.
Waaw.
Waa Siré di ko ñaanal combat, di ñaanal Ndiasse yoole yoole.
Yeah.
Waaw, di encouragé Bac Seras numéro di ko encouragé nan ko lamb noonu la. Di wax waa Jaxaay ñun ñii lañ am ñu jàppale ñu.
Ah. Ndeysaan.
Ndax ñi ñoo Jaxaay. Jaxaay de dañoo ñàkk jàppale.
Ah.
Ñun bëri Jaxaay.
Loolu wax ko ca kaw.
Waaw, ñun bëri Jaxaay dañoo ñàkk jàppale. Di oo ñëpp nag autorité yi bàyyi ñu kenn ñoo jàppale ñu si combat Mama Lamine ak combat yële yële. Yaa ngi dégg, di ñaan sama rakk yi ndam Papa Sira. Di oo waa Jaxaay ñëpp nag, di jégalu ñëpp nag.
Waaw.
Kontaan si ñëpp.
Nañ jàppale mbëri, dee leen jàppale mbëri. Mais mama.
Bamba.
Mais maa ngi lay bëggee.
Waaw, da loo bëggee Bamba.
Mais nu mu demee noonu?
Waaye too fexe lépp jaam koy bilaahi.
Temps da nga raar de.
Waaw, mais daal naa ko.
Nga wàccaay bee tax.
Waaw, wàccaay ba tax, waaw, nekk sama ruq rek, nekk sama ruq, waaw bilaahi.
Mais dafa mel ni combat bi ak yeneen combat yi am na différent de.
Waaw, mais benn la rek, comme Ibrahima jaar la rek.
Ah.
Waaw, comme Ibrahima jaar la rek, waaw bilaahi ma doon jombe, waaw.
Mais xam nga li la ci war.
Waaw, mais jàpp daan rek.
Jàpp daan. Mais à chaque fois gars yi dañuy wax jàppale bi mooy des.
Incha allah. Waaw, loolu moom dëgg la quoi, loolu moom dëgg la bilaahi. Ñun moom fii moom xam nga benn leneen la ñuy jooy quoi, muy jàppale, mais bu dee lépp dañ koy indi ci laamu quoi, jàppale rek la ñuy jooy ci laamu quoi, wax dëgg fa yàlla. Parce que ñun rek léegi ñoo dese léegi maam di am combat dende ay kaar quoi, léegi nit ñi dépassé nañ loolu.
Si.
Waaw, di wax ne gars yi na ñoo teg ñu loxo rek su loolu rek quoi, waaw.
Loo leen di dig bu la gars yi jàppale.
Waaw, bu ma gaa yi jàppale li ñu soxla naa ko indi incha allah, dinañ ko indi incha allah, dinañ ko indi lépp, dinañ ko indi boo yaa ngi nii waaw.
Couronne bi.
Bamba, waaw, noonu la demee bilaay.
Oh yeah.
Waaw.
Ama nga combat.
Non, amaguma combat Bamba, ma jógee si Caatu Colobane ba léegi.
Koo bëgg a bëre?
Waaw, man naa adversaire yi bëri, xam nga booy boo leen tuddee rek mooy loolu. Waaw, mais ñi ma lamb boole yow xam nga ko Bamba, yow xam nga ñi ma lamb boole yow sa jëm bopp bilaay.
Cigidi cigidi diisu. Mais maa ngi lay kontaane.
Waaye di kontaan bu wér baay.
Ñoom ñaar ñu ngi jàkkaarloog Mamadou.
Ngi jàkkaarloo Sa Thiès bu lulub la ak Sa Thiès bu lulub ak Laga Ndong.
Nga ni ko Sa Thiès ak Lagandong.
Laga Ndong waaw. Ak
Tey lii ñoom ñaar arbitre bi sifflé na combat bi.
sifle na. Sa Thiès moo ñu won ginnaaw noonu. Laga Ndong moom la ñu jàkkaarloo, ñu ngi léewtoo ñoom ñaar. Ndeysaan Sa Thiès.
Mais ci diggante Sa Thiès ak Zarko.
Ey Bamba Thiam, boobu combat coow la daal teel a.
Ah, mais ndax Sa Thiès bii nuru na turandoom.
Ah, bu ko wanee ñu gis ñu xool ba xam.
Ah,
Waaye boobu combat de coow la teel naa commencé.
ndeysaan ñoom ñaar ñu ngi léewtoo. Lagandong ak Sa Thiès. Sa Thiès bu lulu. Sa Thiès bu lulub. Cey lulub, mais lulub fu mu ne?
Loolu xam nga ne Bawal la dëkk yooyu.
Mais loolu kot la de.
Waaw, Bawal ab dëkk xam nga day am ay lulub.
Waaw.
Da ngay dégg ndarab, dégg reefan, ay Tuuba Tul, réew maawo ak yaayi Khombole, kaba, altu ndangal ma, gaat, njamaan, mbomboy, loolu lépp ay dëkk la.
Waaw. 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 Eh. Eh. Ah.
Lépp ci Bawal la.
Kon mën nañ koo boole ci Louga Ndar Kees Tiwaawan ngaay.
Waaw, du ma ne la déet, sorew ñoo digalooy tool di.
Ah.
Xam nga Kajoor ak Bawol dañoo digaloo.
Waaw.
Ak Njaambur.
Des fois damay dégg emprunté di ko wax de.
Waaw.
Naan la Louga Ndar Kees Tiwaawan ngaay.
Ndar Cees Tiwaawan ngaay.
Waaw.
Eh, du ma la daw na kay.
Xale ba génn na. Lulub génn.
Déedéet.
Kan?
Sa këlee génn. Nu mu tuddati? Lagandong a génn.
Lagandong moo génn.
Lagandong moo génn.
Mais làmb des fois nga dégg façon tur bu ne.
Waaw, Lagandong.
Waaw.
Xam nga tur woowu turu mbër la, turu làmb la.
Waaw.
Lagandong bul génnati.
Mais Sa Thiès ni mu taxawee rafet na de.
Ah, Sa Thiès kay ni mu taxawee rafet na lool.
Waaw waaw.
Yàgg ma moo nekk nii, Laga Ndong mu yàgg ma.
Lagandong mu yàgg.
Laga Ndong ma daan daan ñoom ordinateur moo nekk.
Ah way, kii daa yàgg ci làmb.
Laay laay
Kii mag Ami Collé xam nga daa topp làmbi simple nag.
cey Ami Collé. Waaw, Ami Collé.
Moo tax Sa Thiès nag na teey.
Waaw waaw, mais Sa Thiès cokkaas na.
Waaw, na teey de.
Mais loolu mooy biti loxo.
Biti loxo, waaw nii.
Ci ginnaaw loxo bi.
Waaw, mooy biti loxo.
Cey Yàlla.
Eh, doorante nañu.
Mais ku boobu daloon dina doy waar de Babacar.
Mbéj ci biir loxo la.
Waaw.
Biir loxoy mbéj.
Waaw, biir loxo ak biti loxo.
Waaw, biti loxo mooy dóore biti.
Waaw waaw.
Biir ba loxo bi nag buñ la ko dóore dañ laa mbéj.
Waaw bilaay ndeysaan.
Waaw. Des fois
Lagandong bëggoon nañ ko plaqué.
bagoon nañ ko plaqué mu lay wax.
Takk na ko de, takk na ko de, takk na ko de.
Eh, Sa Thiès Sa Thiès moytul Lagandong.
Ay waay doole. Doole.
Doole Bamba Thiam.
Sa Thiès dafa mel ni moo ëpp doole.
Sa Thiès ëpp doole waaye Lagandong daa mel ni bëre bi mokk na lool.
Bàyyeekuwul de.
Déedéet, bëre bi mokk na le.
Bëre bi mokk na.
Yegoon na ko fu doy waar.
Sa Thiès ak Lagandong ba léegi.
Sa Thiès a wane ginnaaw Lagandong.
Moom la ñu jàkkaar lool.
Moo gën a ñuul Sa Ko jox avertissement, waaw.
Daa da koo bëgg a génnee mu bañ doole gis nga. Doole ngi noonu.
Doole fa daw.
Waaw waaw.
Mais fi mu ko yegg.
Dégg ñu la doole mën dëgg.
Ah, doole kay des fois mu waaye dëggay mujj nag.
Ah. Waaw, dëggay mujj.
Dëggay mujj.
Yàgg yàgg.
Dëgg rek ci kaw.
Dëgg mooy mujj.
Moo tax dëgg rek a wóor.
Mais lu dul dëgg du yàgg Babacar.
Te man bu yàggee itam du sori de.
Waaw waaw. Sa Thiès avertir nañ ko.
Dëgg rek. Waa, du mën a ñàkk.
Mënul ñàkk.
Lagandong ba saat nañ la nga génn.
Ñoom ñaar ba léegi ñu ngi jàkkaarloo di léewtoo.
Gis nga Sa Thiès bu sàgganee.
Waaw.
Lagandong mën na koo daan jël bu ko bet.
Mais Babacar fii ñaari mbër yi kenn ku ci nekk da ngay toog di xalaat bu làmmu egsee fii.
Waaw, parce que fii naxante daf fi am, pièce daf fi am.
Waaw.
Des fois gën a yeewu nag def différence su combat bi.
Waaw waaw.
Parce que boo xoolee Sa Thiès moo ëpp, moo gën a féete xale, te itam boo xoolee ci doole da nga naan moo ëpp doole.
Ndeysaan.
Waaye Lagandong yàgg na ci làmb, mbër mu mag la. Am na expérience su làmb.
Mbër mu mag la. Aha.
Expérience am boobu nag bu Sa Thiès sàgganee, Lagandong mën na ko cee nax.
Waaw. Waaw.
Ndax Lagandong du jaayanteeg moom doole, déedéet.
Mais gisoo Sa Thiès.
Day bëreeg moom ciy ndoxtu.
Sa Thiès léew na léewtoo na ba yàgg mu dagg ko.
Déggoo li ma combat bi lu mu gën a yàgg dama naan mu gën a métti ci Sa Thiès ndax mooy xale.
Gën a arrangé kan? Yee.
Mais dafa mel ne nag dafa mel ne ëppante dafa am la Alaaji Bamba.
Sa Thiès mooy xale.
Waaw, ëppante am na waaye expérience dafay am.
Waaw, ëppante doole. Waaw.
Waaw, koo yaakaar ni moom expérience.
Lagandong waaw daa yàgg ci làmb.
Ah, dafa mel ni sànni na benn.
Ah bu doon doole la, est-ce que Baboy dina daan Bombardier?
Déedéet, ca Mbuur, ca Thiès.
Ah, ca Thiès.
Ndeysaan, ndeysaan,
Tiwaawoon la ma fekk loolu duma ko fàtte mukk.
ndeysaan.
Ah, boobu yaa nga fa.
Maa nga Tiwaawoon doore dama demoon daa xam nga feeyu gàmmu la tombel loolu.
Waaw.
Boobu maa ngi ci njaay mu métti.
Ndeysaan.
Bu gàmmu ñëwaan damay dem Tiwaawoon wanteer yi.
Ndeysaan.
Bamba Thiam boo sotti woon fukki jaay bi fii ba ma yuuxu.
Ah.
Laa ilaha illallah.
Mais kon ndekete lu waay ne na ko gëm.
Hey Babacar,
Loo bu sono sa bopp.
Waaw.
Looy def gëm ko.
Waaw.
Def lu bon rek a jarta yàgg.
Bilaay dëgg la.
Jaru sax a def.
Waaw, dañ ne nang ci yeex ba lu baax fekk la ci.
Waa ji mbaax rek a wóor.
Babacar, dañ ni butéel
Waaw.
La mu def rek la saañ bay xeeñ.
Waaw, loolu am na.
Waaw, te lu ñuul si àll mooy ñag ba.
Wallaay ab àll fay ñu la fa.
Ah, moom rakk la ci Père Balla Gaye.
Waaw, Père Balla Gaye Ndour.
Père Balla Gaye, waaw.
Waaw, pa bu baaxoon.
Ki mooy Bamba Thiam di sama patron.
Déedéet.
Dugal ma ci raay bee fee mook Saliou Ba. Ndeysaan, jël na ko.
Daw na jëli.
Da ko bëggoon a
Sa Thiès jël na ko de. Gis nga.
Sa Thiès jël na ko, ma ngi koy plaqué.
Sa Thiès jël na ko. Doole day bañ. Gis nga li ma lay wax.
Bañ na.
Gis nga li ma lay wax. Caxabal na ko. Sa Thiès moytul Lagandong.
Galgal na ko.
Doole.
Ay doole
Caxabal ba.
Mais gëm-gëm tamit faaw moom.
Waaw, mais doole.
Waaw.
Mais la ma nong mi say saa saa la de.
Dafa mën a bëre.
Ay waay, xale bee mën a bëre waay.
Lagandong daa mën a bëre.
Xale bee mën a bëre.
Lagandong daa mën a bëre de.
Kii dafa mel ni la nga nong mi bu bëree koo xam ne tolloo nañ doole mën na ko indil problème.
Waaw waay, mën na ko ni problème, gis nga. Non, la ilaha illallah.
Ba léegi de.
Bamba, xale bee mën a bëre.
Jël amagul de.
Babacar, xale bee mën a bëre.
Sa Thiès am na problème ci combat bi.
Ah.
Sa Thiès am na problème.
Parce que Lagandong boo ko xoolee mën nga jàpp ni da nga ko fiy jëlee.
Sa Thiès li mu foog ak li am du benn.
Du benn.
Daa mel ne Sa Thiès dugg na ci kees.
Sa Thiès li mu foogoon.
Plaqué na ko.
Sa Thiès dañ lay daan. Gis nga li Lagandong koy daan.
Daan na ko. Waxoon nga ko.
Bamba Thiam moytul li ma lay wax.
Waxoon nga ko. Ciy dóor.
Bamba Thiam moytul li ma lay wax.
Babacar.
Kii mbëru mbapat la.
Waaw.
Mbër mu yàgg ci lamb la. Ami Collé wax na la ko. Daa yàgg bëre. Sa Thiès dooleem rek la andi.
Waaw.
Andiwul bëre piir.
Waaw.
Kii nag bëre piir la andi.
Waaw.
Gis nga ci ndoxtu la ko daane.
Ndeysaan.
Bëre na ko ba mu sonn. Mu ànd ak moom. Dàq ko placage.
Plaqué ko.
Ne ko nañ dem.
Mu bañ.
Day daanu.
Mu dolli.
Day tëdd.
Babacar.
Day yokku rek.
Babacar waay.
Oh.
Sa Thiès dugg na ci kees.
Dugg na ci kees.
Sa Thiès dugg na ci kees.
Na gaaw.
Dugal nañ ko ci Thiès.
Maa la wax loolu. Dugal nañ ko ci kees.
Jaajëf. Mais Boylo ci loo ne.
Borom dëgg maa ngi sant Mawlaana rek.
Tey lu lay ne.
Waa ci sama rek ceebu xong ak bawol quoi.
Ceeb xonk daan na de.
Non, ceebu xong waaw, daana ceebu rek champion daanaan la. Loolu bettul si ñoom.
Mais foo ne.
Maa ngi sama ruq rek ne ci.
Luy problème bi.
Tapet gaa yi ragal mëri ragal yi.
Comme kan.
Ñëpp.
Kan.
Sernaas bu boyloo lépp ay ragal lan.
Généralement.
Sernaas bu boyloo ñëpp ay ragal lan laa wax. Sama sernaas waaw ñëpp ay ragal.
Kan comme kan.
Ñëpp. Caatu Waalo am na combat. Tapet la.
Da ngaa sañ a jël Caatu Waalo yow.
Waa Géejawaay damaa ragal ñemewunu ma.
Boylo sañ ngaa jël Caatu Waalo.
Caatu Waalo maa ñeme. Su ma jëlee ma daan ko ci one minute one.
Ak kan.
Ak duma. Géejawaay rek. Caatu Waalo ndigal.
Maa Géejawaay nga bëgg a def.
Maa la mën waaw, Pape Ndoye ba fa toxu léegi.
Ak Pape Ndoye ak Gris 2.
Ak Pape Ndoye ba fa toxu léegi ku toxu foofu.
Ku ñëw baax na.
Dégg nga waay Gris 2 la.
Zos guy gi. Zos guy gi Gris 2. Pape Ndoye.
Zos man.
Zos men Zos Yambar.
Ban guy gi yow.
Guy gi bu Géejawaay. Daanaan ay comprimé yaram yee yàqu buñ ko jàppee dañ koy defaral barke alxuraan.
Booy ñemewunu ma.
Guy gi ak Boylo combat la ñun ñëpp a koy xaar. Barke alxuraani karim dañ koy yàkkamti ba ci Zos.
Gris booy ñemewunu ma damaa ñemewul.
Booy ñemewuñ la mais yaa ngi yem ci bis bu mag diggante Boy Niang ak Reug Reug.
Waaw ñu kam daa caare ay doomu caare noonu ndam rek ñaan rek ndam yàlla may ko ndam seen guy. Képp kuy doomu caare ak Bawol loolu ñaanal ndam. Nu ñaanal Yankaw yàlla may ko ndam bu baax a baax. Daa encouragé Sa Thiès ne ko lam noonu la quoi. Sa Thiès bu lu lam moom ku bëri doo daanu. Mais waaye Yankaw yàlla may ko ndam bu baax a baax. Ñun Bawol rek moo ñu ñor nuyu waa 200% Bawol bépp. Waaw di nuyu sama gaay yëpp. Di wax gaay yi dañu ma jël. Barke Seydou Naam wax booy xam na la fi nekk. Fii kekk la nen fi bonde. Fii ku dal dellu xeeru ngor waaw koŋ dëgër. Xale baa ngi nii de.
Caaroy la affaire bi caaroy la. Boy Niang day xaar. Pape Ndoye na ñëw ñu bëre. Billaahi Boylo yakamti na ko. Billaahi wallaahi Pape Ndoye dañ ko xiif.
Mais keroog bëre nga ba daan.
Waaw Siteu waaw. Yàlla may nañu ndam si kawam geen di nga ñaanal xama rek bu amaatee combat ku dul waa Bambilor yàlla may ko ndam di ko encouragé.
Mais yaa ngi bëgg a jeexal booy yi de.
Waaw mais noonu la demee nañ ma jox samay morom wala gars yi nekk si làmb.
Ñoom kan.
Comme ay jeex jàmm na ñëw ñu bëre.
Jeex man.
Jeex jàmm benn.
Ah da ngay xaru yow.
Non xaru ma de. Bari Waaw même man mi dama mer maa ngi gis ay interview am.
Jeex jàmm fan yi dafa mer de.
Ba gars yi ragaluñ ko de daa dalul si jàmbaar yi rek man pare naa waaw. Nee na mbëri dañ maa ko bay victoire maa ko bay combat. Billahi waaw.
À part moom.
À part moom à part jeex jàmm yow xam nga samay adversaire. Yow xam nga samay adversaire.
Waaw da ngaa war a ñëw combat bi taxaw Waaw combat bi taxaw na le 24 mai maa Papa Kane numéro 2.
na. Ñëw ñu waxtaanee.
Ah Jande production.
Loo def ci Papa Kane.
Waaw saa waay man damay liggéey de man mbër laa de.
Mais Papa Kane daa mer de.
Waaye man nag man moom wax dëgg yàlla man moom boo bëggee faj mer moom boo ñëwee si man moom doo faj sa mer. Man gaynde laa barke Serigne Touba Mbacke. Kay maa laa ta moom xam na si loolu man ma jàppee du ma bàyyi gaynde. Man daa am lu ma soxla Bamba te dama koy jëli barke Maam Serap Fall. Di ñaanal sama doom nday Sadio 50 yàlla may ko ndam ndam lu sedd guy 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 loolu laa koy ñaan barke Maam Serap Fall. Da encouragé sama boy bébé xarañ.
Mais numéro métti na de.
Barke Serigne Touba Mbacke man lii du ma ko denc sax si làmb naka tey nekk te affaire bi nii lay demee kii sama doomu nday la bi laa daa war a am ndam Bamba amal jàmm mais ñëwal ñu waxtaanee ko bàyyi.
Dinaa ñëw.
Lii bokkul ci làmb nañu bàyyi ñu làmb.
Ñoo ngi yàq Waaye samay gàllaaj bi laa war a yóbbu gaan jox ko bàyyi mi sow mbër.
luy problème bi. Ah.
Ñu tere ma du yoon. Bilaa walaay taalaay.
Gars yi dañ ñu doo génn.
Waaye nañu bàyyi ñu làmb tamit quoi. Billahi.
Mais est-ce que du règlement rek?
Non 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 non, mais sa waay gaan lii nii bàyyi du yoon, bàyyi yow xaarim gaan du yoon quoi.
Waaw, waajtaayu lamb dafa metti, barki Seydina Mohamed. Ñëw ba fii ñu naan la ay benn nit rek, kenn nit mooy ñëw. Nañ bàyyi gars yi ñu lamb. Ba lii bokkul ci lamb, bàyyi musique dafa bokk ci lamb. Nañu bàyyi booy yi def li ñu war, barki Seera Fall.
Maa ngi lay kontaan.
Waaw, da ngay ñëw ba fii gars yi dox li nga war a dox, ñëw ba fii doo takk say bagage. Ah te waaw, dafa metti torop te gars yi dañuy génne seen xaalis.
Gis nga loolu saa su ne nii lay demee, mais joxaat ma dara rek, xam nga ñu dem waxtaanee ko ñëwaat. Ndeysaan mbokk yi, arbitre bi mi ngi waaj a siffler combat bi ci teewaalu Baye Balla Mbuub.
Ndeysaan.
Mais maa ngi lay nuyu.
Mais Bamba, maa ngi lay fay. Am naa mbégte. Drapeau bi nga gis nii mooy drapeau Bour Guéweul.
Ndeysaan.
Borom Bantamba TV.
Ndeysaan.
Mooy drapeau Bour Guéweul.
Borom pencum lam.
Doomu ndey Fadam. Mooy drapeau Bour Guéweul.
Ndeysaan.
Ah, doomu ndey Babacar Diop.
Waaw.
Drapeau Fadam. Doomu ndey Asbekaay. Mbokk yi, Sa Thiès 50 la ak fils de Gora.
Fils de Gora.
Ndeysaan mbokk yi, ñaari xale yi ñu ngi lewtoo.
Fils de Gora moom la ñu jàkkaarlool, combat bu nar a gaaw a ngi nii.
Combat bu nar a gaaw ndey.
Sa Thiès 50 moom moo ne woon ginnaaw tent bopp bi.
Ndeysaan.
Ñoom ñaar ñu ngi lewtoo lewtoo ba ca kaw.
Lewtoo ba ca kaw lay doon.
Maa la ko wax.
Ndeysaan, sama xel dem na ci doomu Siin.
Moom mooy kan, Dibor?
Tey la bésam bi.
Ah.
Tey la juddu woon.
Tey la 27.
27 avril. Bés bi bés bu mag la, Dibor création.
Waaw, nangoo liggéey.
A fagona séeréer mais xesim naa num. Am na jom, nangu na liggéey. Xale bi tey fii mu egsi moo fi egsi le boppam de Dibor.
Waaw.
Ku ko xam ca altu bu njëkk ba.
Ku yaayam.
Ginnaaw raay yi. Dem Icotaf.
Waaw.
Ñëw ci centre commercial bu ginnaaw raay, dafa am jaar-jaar.
Waaye yëg nga ni bëre naag Papa Sow.
Bëri naag Papa Sow, kooku ndaanaan la, champion la woon.
Champion la woon.
Waaye Dibor ko
Xoolal ma Sa Thiès 50 la muy def.
Combat ba day dem.
Sa Thiès 50, fils de Gora.
Dafay jeex. Sa Thiès 50 ak fils de Gora jàpp.
Sa Thiès a ngi liggéey ci suuf.
Lan lay liggéey ci suuf?
Waaw, sotti xam.
Ndeysaan, jàppante nañu ñoom ñaar.
Ndeysaan, jàppante nañ na Tyson jàppante woon ak Yékini.
Mais man jàppante ndengeñ bëgguma ko ci làmb.
Waaw, day tëj bëre.
Waaw, damaa bëgg ñu jàppante di liggéey, looloo tax ma bëgg Balla Gaye numéro 2.
Liggéey ñàkk jariñu.
Saa bu jàppee dafay liggéey. Mbër boo jàppee da ngay liggéey. Thiat Daouda Fall xam nga ko.
Waaw.
Bu jàppee dafay liggéey.
Siteu.
Bari na xale yoo xamante ne bu nu jàppee dañuy liggéey. Ay mbër lañu, ay champion lañu. Boy Mor Kankang noonu la mel.
Kankang Penes bu jàppee noonu lay
Mais Prince bu jàppee dafay liggéey.
Bu danta bu jàppee noonu lay def.
Mais Zarko bu jàppee dafay liggéey.
Ah, Sa Thiès bu jàppee noonu lay def.
Mais Sa Thiès bu jàppee dafay liggéey, mais dafa am mbër yoo xamante ni jàpp liggéey Dafa am mbër yoo xam ne jàpp liggéey seen fort la, dañ ko mën.
jàppee dañuy taxaw.
Et Dibor nag na gato yu bari tey, bés bu dellu si dafa neex, Dibor yi sa yaay.
Nga ne ko happy birthday to you.
Waaw.
Longue vie.
Bis bu dellu si dafa neex ci càkkuri Waaye sa bis bi yàlla na demee ni nga ko bëggee.
ak a neex.
Téer bu mag bi ci réew mi.
Yàlla na ci teg yeneen 100 at.
Ndeysaan, kenn du moom Dibor. Waaye kooku suma rakk la. Su may wax ci moom sama xol Non, dafa yàgg.
Yow Dibor da nga koo bëgg. Sa drapeau ba lam la gaañoo.
Kooku maa ko yar.
Mais loolu dafa doy waar.
Dama ko yar.
Ndeysaan.
Fekk ci moom lu bari. Xam ko bu baax. Ginnaaw raay boole wunu de.
Déedéet.
Barke borom Touba.
Ndeysaan, nee na ma sa waay la de.
Dama ne dama daan jóge Icotaf fekk ko ginnaaw raay ca Altuba.
Ndeysaan.
Li may wax lu yàgg la.
Waaw, altu gën altu kii ba.
Altu bi raay bi booba li ma lay wax lu yàgg la, boobu ma nga nekkoon a gumba.
Ndeysaan, gumba.
Ndeysaan, gumba moo ko jàngal lii muy def. Ndeysaan, kooku xale la, jàmbaar la. Ndeysaan, jàppante nañu. Ndeysaan, Mbewaan production, sa bis bi neex na tey.
Mais fils de Gora mu ngi doon ci suuf.
Neexul ba neexul, waaye tey lamb ji day la loolu la, day jeex, day jeex, day jeex.
Ñaari xale lañ de. Ñaari xale lañ.
Waaw, ay xale lañu.
Ñoom ñaar dañuy liggéey.
Waaw, dañuy liggéey.
Am na combat yoo xamante ni lu nooy jeexalu ko.
Déedéet.
Am na combat yoo xamante ni dem bay bëgg a daan sax jeexalu ko.
Mais Sa Thiès 50 jàmbaar la de.
Déedéet, jàmbaar la.
Lu leer laa la wax.
Jàmbaar la, gis nga Senghor ñu ngay wat.
Waaw, ah non, lamb dina toll foo xam ne da ngay faale di Senghor.
Waaw.
Senghor doo ko lijjanti, bu la naree la jël sax da nga koy dindi sànni.
Waaw, bilaay ndeysaan.
Téere bu la naree la jël tamit da ngay dindi sànni.
Ah, sa xel war naa dem ci Léopold Sédar Senghor.
Ah mais yow tamit.
Ndeysaan.
Ndeysaan, foofa bis bu ne am na fa. Ndeysaan, maa ngi fàttaliku bisu Balla Gaye numéro 2 ak Gris Bordeaux. Le deuxième tigre wala le troisième tigre de Fass.
Xeex bu metti ba.
Bés boobu dootuma ko fàtte ci wàllu lamb. Bés boobu Luc Nicolaï Enco moom moo ko tëggoon. Xanaa xamoo ni bis boobu la njëkk a essayé PPV ci lamb.
Ndeysaan.
Ndeysaan, lamb yàgg naa neex.
Taarix ngay wax de.
Lamb yàgg naa neex. Man ak yow ay wax bés boobu maa ngi FM Sénégal. Di ko reporter lu neex, di ko jox Sénégalais yi. Ñu koy lu garaaw laa lay wax.
Ñu koy Sa Thiès 50 doon na jàppante waat.
Jàppante nañu.
Waaye fils de Gora mi ngi jàpp moom it di liggéey, bëgg na ko.
Day jeex, day jeex, day jeex.
Ba léegi jeexul de. Ba léegi ñaari xale yi nee naa la dañoo liggéey.
Bëgg na ko plaqué, jël na tànk ba.
War na ko penalty la, penalty.
Wër na ko ndomba. Jeexagul de.
Ay boo ko ñàkkee jeexagul.
Jeexagul de. Jeexagul de.
Kat appi amul. Bëreel nga.
Daanu nga.
Waaw waaw.
Sa Thiès 50 daanu nga.
Waaw waaw, Sa Thiès 50 daanu na.
Fils de Gora daan na Sa Thiès bu 50.
Fils de Gora bëri na ba daan.
Nee na man la.
Fils de Gora bëri na ba daan.
Waaw. Ndeysaan.
Bëri na bëri bu rëy.
Ndeysaan.
Daan na jël bu rëy.
Waaye Père Gora.
Père Gora.
Ndeysaan.
Fils de Gora.
Ndeysaan.
Fils de Gora bëri na ba daan.
Bëri na ba daan.
Waaw waaw, dafa bëri ba daan.
Sa Thiès 50 li maye dafa bari.
Dafa bari. Ndeysaan, kon yaakaar naa ni ñu ngi jëm si ci le grand combat.
Waaw, grand combat Xeeru Ngor.
Ndeysaan, léegi combat yi dafay gaaw.
Day teel.
Dafay teel.
Lim naan teel teel.
Ah, teel a yeewu.
Teel a yeewu.
Waru Zarko.
Zarko.
Dafay teel a yeewu. Mais il est 18h15. Donc balaa 18h30 ñu sifflé.
Waaw waaw waaw, mu jeex.
Ñu sifflé grand combat.
Léegi amatul yàgg ci biir géew.
Déedéet.
Léegi baat bi sifflé.
Ndeysaan, daa bañ a dem.
Daa bañ a dem.
Daa bañ a dem.
Kon la daloon kan dal na ko.
Waaw, daa bañ a dem.
Borom mbaam mi.
Bañ naa dem.
Borom mbaam mi.
Nee na du dem de, Ahmed Ndiaye.
Ahmed Ndiaye.
Daa bañ a dem.
Daa bañ a dem.
Waaye demal demal, garaawul, àdduna amul solo. Fils demal.
Ndeysaan.
Xëy na boo ñëwaatee dina neex.
Oh.
Lamba ngi nii.
Lamba ngi Waaw.
Ñaari ndamay dugg. Waaye benn ay génn.
Bilaay ndeysaan.
Ku daanu rus.
Waaw.
Boo daanoo it wéet.
Waaw.
Man nag ni ma bañee lii indi mbër mu daanu.
Ah.
Kenn rek ni ko jël si.
Ah.
Ñëw leen bu daanoon téeméer yi daw jël si ko.
Mais xam nga géew bi bu doon grand combat la sax ñu mën a wax.
Waaw. Bilaay ndeysaan.
Gis nga ñu ngay woote.
Ña ngay woote.
Waaye talaawaay yi. Temps fëre.
Maa ngi nii, maa ngi si, maa ngi comme dab rek, maa ngi entraîné, maa ngi xaar. Waaw.
Tey nooy indee xeeru?
Waaw, comme nañ ko daan indee rek.
Mooy.
Ñaan Yàlla may, Yàlla muy maye di kàttan, Yàlla nañu Yàlla kàttanal may ñu ndam bu seddu guy. Waaw.
Te tey nu mu war a ñëwee?
Non, dal tey rek. Lamb bi mooy buntu lambam. Ci la ko waa lamb gën a xamee nag.
Ndeysaan.
Nee nañ daan nañ nag, mais daanagul ndaanaan bu mel ni Yankaaw.
Yeah.
Tey lay leer nag.
Ah.
Waaw.
Mais foo toll?
Waaw, maa ngi nii rek.
Ana gaay?
Spécial bi nii booy nañ ma jox booy mun nogatulee Sa Thiès bu 50.
Ah. Mais ñi dañoo diis de.
Non, waaye yow déggal saa yow.
Sa Thiès bu 50 ak coow.
Barke Alaaji Fallu mañ ko joxee ma weer ko fii ba pare.
Ah.
Wallahi.
Kon bu fi jugee ba nga ko jël.
Si cargo laa jógee, moo gën a métti ñëpp, booy booboo gën a métti ñëpp. Te dama ko tegal fii lu métti.
Si. Si.
Yàlla ma tim xam ne buñ gaay buñ jëlee ma weer leen fii.
Mais xeeroo ngi nii. Mais tey noo ñëwee?
Sant Yàlla, gërëm Baay Ñas, ñaan Yàlla may ñu ndam incha Allah, waaw.
Mais saa nee tey du la may jàmm de.
Waaw, baax na, man ñaanuma ko jàmm sax, dama ko soxlaa.
Mais tey da lay duma.
Soxlaawu ma jàmm ak moom.
Ah. Gis nga leen ñu ngi supporté. Ñii ñooy mafia bi. Gis nga mafia bi. Bu laa mu amee ndeysaan dañuy bëggee seen mbër di kontaan di bëgg. Ñii ngay gis nii ñooy jënd tiset yi. Dégg nga? Nee na Sa Thiès dañuy topp, yaa ngi dégg loolu? Waaye làmba ngi nii waaye.
Ndeysaan mbokk yi, bis baa ngi noonu ak la Bantamba TV. Mbokk yi, une télé une vision. Mbokk yi, tey ñu ànd ak Ibra Diouf Mbewaan production, première édition drapeau maire de Khombole. Ndeysaan mbokk yi, Xeeru Ngor moom moo ñu wan ginnaaw, waaye Yankaaw moom moo ñu wan kanam. Mbokk yi, bis baa ngi nii. Mbokk yi, tey bis bi neex na de. Tey bawol bawol yi neexal ba neexul, mais nag yëngal nanu stade bi tey. Lamb neexul ba neexul, mais dafa neex. Waaw, lamb culture la. Déggal waykat ba ma ngay way, suñu yaay ajaratu ndiku cuun ma nga noonu toog. Ndeysaan Papa Ndiaye ay da mbuub, ñooñu dama leen di bëgg di dégg, waa kër Papa Seck ña ngay yëngal. Ah, loolu mooy lamb, loolu mooy culture, loolu mooy cosaan, loolu mooy aada. Mais Malick ana mu gëj naa ko gis. Malick kii ànd ak kii jóge Caaroy géej, léeg-léeg fecc ndaw rabbin. Ndeysaan xale yi jigéen topp ca ndaw rabbin bi neex na, mais loolu dafa garaaw.
Ndaw rabin suy doom.
Waaye yooyu yëpp ay cosaan la.
Ndeysaan Omar Pène way na ko.
Ndeysaan Catalina, jërëjëf.
Mais fi mu ne nii làmb ngi commencé difficile nag.
Ndeysaan mbokk yi, dafa mel arbitre bi sifflé na combat bi mbokk yi. Waaye nag le 3 mai ña nga jëm Azalaï hôtel ak la Lion de la bande FM.
Wallaay. Kookoy kan?
Fabi bi Ndiaye, bés bu mag bi, bal des animateurs.
Ah. Moom moo tëgg Viviane.
Ah, yow tamit foo ne.
Ah, loolu siiw na.
Ndeysaan ñu ngi lewtoo ñoom ñaar, pied gauche la ak pied droit Bamba Thiam.
Dañuy xeex.
Dañuy xeex, combat bi daf mel du yàgg de.
Mooy Xeeru Ngor. Saa bu bi sifflé xaar ko ci xeex.
Ndeysaan xeex. Ndeysaan kookoy Xeeru Ngor.
Bukki timis la.
Bukki timis la. Ndeysaan Ngor ko indi, Almadi ko indi Trawo.
Waaw bi lay ne.
Ndeysaan waaye nag ay mi ngi bëri xale boo xamante ni doomu NGB la. Laa ilaaha illallaah.
Yankaaw. Dañuy xeex.
Dañuy xeex.
Dañuy xeex.
Dañuy xeex.
Dañuy xeex.
E bëri njool la ak ndaama.
Waaw waaw.
Daay de, mais dafa mel ni jël nu coup. Ah, Yankaaw day jël coup.
Waaw, day xeex, day xeex.
Xeeru Ngor day xeex ak moom.
Day xeex.
Day xeex. Mais nag su ma doon Yankaaw damay wàññi xeex bi. Waaw waa dem bëri ji.
Bëri ji bëri.
Mais saa bu
Dem bëri ji. Oh, dafa jël coup, dafa jël coup, dafa jël coup, dafa jël coup.
te daan na ko yàgg na.
Waaw, looy daw?
Bopp bi tax na suuf de. Bopp bi tax na suuf de.
Waaw, loolu non, lamb jeex na. Non, jeex na de, arbitre bi moo suivreul.
Ah man kan man mi toog fi sax maa ngi gis bopp.
Waaw, arbitre bi moo suivreul, arbitre bi moo suivreul vraiment.
VAR li jar na VAR.
Ah, VAR, arbitre bi moo suivreul. Xam nga arbitre yi tamit.
Mais yow li jar na VAR yow. Waaw.
Waaw, bopp bi laal na bu yàgg, laal na bu yàgg.
Dama ni la man mi toog fii maa ngi gis bopp bi samp.
Ah non, boo xool bu siggee sax nga xool.
Mais droit arbitre ci biti.
Mais waa trois arbitre, trois arbitre.
Ah
Xam nga lii tamit lii.
doy na waar de.
Lii da jot na nag. Gis nga arbitre bu defee lu dul yoon, ñu teg la ay daan.
Ñu wax ak moom. Waaw, ñu wax ak moom.
Ah, lii tamit dafa yomb.
Waaw, bëre dafa metti Balla.
Dafa métti.
Nga daan ba pare ñu bëre loola waat.
Waaw, préparation combat ak ni mu méttee.
Waaw. Mais nañuy yërëm xale yi. Nañuy yërëm xale yi.
Waaw, mais Xeeru Ngor tamit de moom tamit waroo bàyyi parce que dañ ne la soufflé moo la boole sa adversaire.
Waa si.
Ah, waaye soufflé moo leen di takkale.
Waaw.
Si talaa ma ngay siisu talaa.
Mais nee naa la yàgg-yàgg xeex lay doon. Dañuy xeex. Mais ndam neex na de.
Waaw, arbitre bi li muy yàgg fële yëpp, VAR yëpp.
Waaw.
Damay ragal bu ñëwee joxe victoire.
Boo moytul VAR bi xoolal asamaan si lay génnee.
Moo kii sax nee na ko xoolal bopp bi laal na.
Bopp bi dafa laal. Mais nag li nga wax rek arbitre moom sifflet moom moo leen di boole, sifflet moom moo leen di tàkkale. Xam nga loolu.
Mais arbitre dafa war a vigilant. Lan moo waral arbitre de touche?
Waaw. Mais dégg may la ñun ñuy reporté sans caméra bi ñu ngi jàkkaarloog bopp bi nii. Pourquoi ñoom ñu ne ci biir mënuñu ko gis?
En tout cas doy na waar.
Day na war de. Xeeru Ngor. Xeeru Ngor a ngi déglu lu arbitre bi di wax. Xeeru Ngor mi ngi déglu lu arbitre bi di wax. Moo moytul ci journaliste yàlla ñuy dem di ko seeti. Fi mu ne nii journaliste yàlla ñuy dem.
Père Gora wan na ma VAR bu leer nañ.
Non, day leer. Day leer. Xeeru Ngor da daa daw moom def 100 mètres.
Waaw, man de xaw ma lu muy daw moom it. Waaw, non, victoire daa neex nag.
Daa ka neex.
Waaw, xoolal xale yi ña ngay joow. Ña ngay joow te dara xewul, xoolal.
Nga ni ma ay yàlla boora.
Ña ngay joow de ñii. Waaye lébu yii maa leen bëgg. Ndeysaan ñii.
Waaw.
Lébu yaa ngi ni.
Ñoom ñëpp sumeeku nañ.
Billaay boo leen fekkee géej xam ne ñooy ay jàmbaar.
Waaw, bilaay ndeys.
Xanaa xamoo saa boo lekkee toje ñii la.
Waaw. Waaw.
Saa boo lekkee beurre ñii la.
Waaw.
Saa boo lekkee sëdd ñii la.
Waaw. Waaw. Waaw.
Saa boo lekkee naaw naaw wala ñaaw neex ñii la.
Yebay. Waaw.
Saa boo lekkee yaboy bu neex wala jalañ wala duraat bu am doole ñii la.
Ah. Waaw. Ñii la de.
Lébu yaa ngi nii.
Waaw waay.
Ay jàmbaar lañu.
Waaw.
Ay xale lañu.
Waaw, lébu dem na géej.
Waaye ñoo bari jom.
Ndeysaan.
Ñii lébu yi lu lébu tuuti tuuti doo ko xam ci lu ñàkk fayda.
Ah. Ah. Waaw. Fees dell ak jom.
Xam nga lu nu xam.
Arbitre baa ngay ñëw de.
Liggéey rek la nu xam.
Arbitre baa ngay ñëw de, lu mu wax?
Lébu yaa ngi noonu, arbitre baa ngi ñëw.
Balla, arbitre bi lan lay wax?
Loo ci mën a dégg yàgg na vaar loo.
Ñu xaar arbitre bi lan lay wax, nee na gisul de, daa mel ni.
Ah loolu la mais arbitre bi.
Daa mel ni nee na gisul de.
Ah, arbitre yii. Ay waay, lamb ndeysaan, lamb neexul ba neexul waaye.
Ay waay.
Ah.
Mais buñ sifle waatee ba Xeeru Ngor dina nangoo bëre.
Dañuy bërewaat wala?
Waaw, ba Xeeru Ngor dina nangoo bëre.
Waaw.
Mais bu ma doon yàgg gaaw tamit damay bàyyi xeex bi jéem a bëri ji.
Dem bëri ji, arbitre sifflé waat na combat bi.
Mais kontaan naa ci Xeeru Ngor ci nii mu def.
Mais vraiment vraiment jël bi dafa leer moom.
Mais lii dañoo waroon fompaat bopp bi.
Bu ñu waxante dëgg. Ah, dañ ko war a fomp kay.
Waaw, daf ko waroon fompaat bopp bi.
Waaw, lii moo lay wan ni Xeeru Ngor bi mu jógee dafa waroon eggale rek.
Waaw, dafa waroon eggale.
Moo gën a mu leer.
Mais xam nga boo gisee benn affaire xam naa ni moo tax fi mu ne nii Yankaw moom moo nekkee à gauche. Xeeru Ngor moom moo nekkee à droite.
Moo nekk à droite.
Foofu rek doom dew na fa sab loxo.
Waaw.
Day xeexi.
Ah, damay ragal nga far fab doom delloo fa sab loxo fekk fa leneen de. Yé, en tout cas doy na waar. Lamb la rek, lamb dafa doy waar.
Ah, lamb la ñu wax.
Fi mu nekk nii ci diggante bi am na ci benn lecture bu booy bi def mu deful woon.
Waaw. Waaw, si.
Waaw, du ko defaat.
Si.
Waaw, gis nga day moytu jéem a dem jàpp ji.
Xeex.
Ah, raak. Waaw, moom saa su ne day cherché jàpp tànk bi.
Li
Laay laay la laa daan na ko.
daan na ko. Daan na ko ñaari yoon.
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 Daanaat na ko.
Waaw.
Daanaat na ko.
Daan na ko ñaari yoon.
Daanaat. Ay waay, daanaat na ko waay.
Waruma bëre ak ñii.
Ndax lan?
Waaye maa man ñii. 21 combats la am, 16 victoires, 5 défaites. Mais loolu lañ bëgg.
Ay jërëjëf. Mi ngi noonu. Tey li leen indiloon ci biir Bantamba TV, Baye Balla ngi nii, Bamba ngi nii. Saa su ne am na ñoo xamante ne nii dañu koy bëgg. Ñu toog waxtaan ak yéen, reporter leen combat bi. Gis nga combat bi ni mu demee. Làmb nag nii la, des fois nga ñëw jàpp ne yow yaay daan, leneen am.
Yankaw Junior Daan nañ ko ñaari yoon.
Waaw.
Premier combat bu njëkk bi site la.
Sit bi.
Deuxième bi site la. Foofu Yàlla mooy àtte.
Waaw.
Vraiment ñu ngi félicité Xeeru Ngor, mais di encouragé Yankaaw, ndaanaan la, champion la, yàgg naa ñëw ci làmb, yàgg naa def bés. Di félicité aussi Ndewane production, Ibra Diouf, ñu ngi koy félicité tey.
Defate na lu rëy.
Def te na lu rëy tey. Bés bi macha Allah dafa neex. Tey bés bi ñëpp ko wuy si. Tey lii dafa lay wan ni làmb dafa neex. Làmb poola moo xamante ni cosaan la boo xamante ni sénégalais yi dañ ko bëgg.
Ndeysaan.
Te et puis am na yeneen combat yoo xamante ni des na suñu kanam. Le 1er mai, bul fàtte ni fête du travail la, waaye Ouzin production moom moo ñëw le 4 mai, ñu ànd ak Gaston Productions.
Mooy yëngal.
Ah, su ma la nee Gaston Production nag, sa xel day dem ci Gaston Xaali Meng, le Don King de l'arène.
Waaw waaw. La kat.
Le 4 kan moo koy bëree?
Waaw.
Ñu ne Modou Anta ak Prince doomu ginnaaw raay bi, ndaanaan bi, Prince champion bi, xale bi nga xamante ne dafa nekk ci yoon. Bu ñu jógee foofu aussi dinañ dem le 22 juin ak ki nga xamante ni moom mooy Alburax Events.
Waaw.
Alburax ay ndaanaan lañu, ay champion lañu.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, démb boo seetaanee face to face bi, sa xol dafay sedd.
Waaw.
Da ngay xam ni indil nañ ñu combat bu neex.
Ndeysaan. Laay ndeysaan. Jaayate nañ combat bi.
Jaayati nañ combat bi. Sa Thiès li mu def rek la war a def.
Waaw.
Zarko da nga koy fekk ci mëninam. Zarko ku ne xam na ni ku muy bëreel adversaire am da lay ruube, du la may jàmm, du la may dara.
Du la may jàmm.
Kon Sa Thiès loolu mu def, parce que lamb lépp bataille psychologique la. Fekk si ko ci mëninam, waaxu ko, xam nga, dox ci kawam, dóor, mais nag lebal nga koo xam ni comme ni na Zarko wax, day fay, day fayu, day fay.
Njëkkante. Ku am fay.
Yow kay xaaral soowu mbaam beeg lépp na nga ko xaar le jour du combat.
Waaw waaw. Tañ may ñu ci jàmm nag ci reporter bi.
Mais waaw, non, mais yow tamit loolu combat la boo xamante ni combat stratégie la, parce que Sa Thiès ndaanaan la boo xamante ni bërikat la boo xamante ni boo xeexul ak moom touché ko munoo ko daan.
Waaw.
Du mbër moo xamante ne ngay daw rek jàpp ko daan.
Dëgg la. Bu ànd ak sagom doo ko daan.
Déedéet, luy loolu mbër moo xam da ngay daw rek jàpp daan, déedéet, da nga koy touché doog ko bëreeg moom, wala nga xaaj ko, jël jàpp ndigg li, jël li ko dalee ci ndigg li ci kaw, jëm ko daan la ko Eumeu Sène def.
Laay dëgg la, laay dëgg la.
Eumeu Sène ba mu ko takkee ba mu dëgër takk ndigg la, daf koo daan.
Ah, jekkal ba mu jekk. Dëgg la.
Boy Niang ba mu xeex ak moom daw dem daw jël ko di xaaj ndigg la, daf koo daan. Xam nga, mais kan la Zarko di bëreel?
Ah.
Zarko bëri nga ak Sa Thiès, wër nga ko ndomba, egg ko foo xamante ni pour mbër egg ko fa c'est tout à fait un problème.
Yomb.
Mais rapidité bi Sa Thiès mu daan la ci loolu, daan la ci doole ca booba jamono.
Mu daan la ci. Waaw.
Mais ci diggante bi Zarko dafa màgg fépp, am doole, am bëre, xam nga li ma la am ginnaaw, am background bu baax, doon daanaan ba pare xoola màggaat ci diggante bi, nekk à l'aise, nekk à l'aise ci biir géew, te nekk mbër mu am sañ-sañ ci biir géew.
Màggat ci diggante bi. Jógewaat ci defet.
Sa Thiès moo man, Zarko moo man. Yooyu yëpp erreur monumentale la, ndax ñoom ñaar ñiy daan ay mbëru gox lañu, ay mbëru sañ-sañ lañu, ay bërikat lañu. Quoi qu'on puisse dire, ñoom ñaar ku ci nekk ku ne mën ngaa daan sa morom. Mais Zarko bu mu naagu.
Ñang mbaalo.
Waaye Ñang Baalo am na combat, am na combat, waaye wóolu na boppam nag. Mais Ñang Baalo mën naa daan ku ne. Mbër da ngay am sañ-sañ Bamba ci biir géew. Ñang Baalo dafa am sañ-sañ ci biir géew. Ñang Baalo noo mën a toll, koo mën a doon, bu arbitre génnee seen diggante, ñeme na laa affronter, ñeme naa xeex ak yow, ñeme na laa duma, ñeme na laa daan. Mbër nag boo amul sañ-sañ, saa bu arbitre sifflé nga taxaw di léewtoo jëmale suba.
Ah. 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 Mun nga am la bett.
Mais mën nga am lu la bett.
Dëgg la.
Mbër da ngay am sañ-sañ.
Dëgg la.
Balla Gaye saa bu mébee looy xaar, bu mébee ñëw dem na.
Oh. Ndeysaan. Waaw waaw.
Waaw, loolu dafa bokk ci liy jox mbër ndam.
Dëgg la.
Loolu dafa bokk ci li nga xamante ne day jox dayo mbër. Xam nga am mbër yoo xamante ne saa bu nu jàppee làmb ja jeex mu jeex.
Mu jeex.
Mais Alburax, mais Diène Kaïré, waaw, am na combat.
Jën kayra. Pokola. Waaw.
Poko mbaam bi la, xale boobu du tiit, du ragal, ah, ragalul kenn.
Pokola. Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Koo mën a doon ñeme na la affronter. Loo mën a dégg laa la wax.
Kon li jën nga wax ko loolu li nga ko wax démb.
Nga wax ko li nga ko wax, ñeme ko.
Waaw.
Boobi contre Talfa laa ko si mil sàppo, xam ni moom day wax ba pare di def ci kàttanu Yàlla.
Ah. Di def. Waaw.
Ndaanaan la, du reculer mbër.
Déedéet.
Noo mën a doon day jël coup sax, coup bu métti, di bëri, di xeex, di bëri.
Ci Yàlla.
Moo tax Diène Kaïré am na combat de.
Am na combat.
Waaw, jël na combat bu doy waar. Moo tax boo yooyu yëpp ay mbër lañ yoo xam ne buñ ko gëmee mën nañ am dara ci làmb.
Waaw waaw.
Dame Junior mooy booy targalees bi, booy targalees bi bu gëmee boppam te bàyyi te moytu du dugg ci ay caaxaan.
Waaw. Waaw. Kan la waxati sax la am combat?
Ah, am na combat si le 19 18 18, ah, 19 20 bi lay dugg ci 19 20 bi.
Am na combat. Waaw si. Nandi Fall. Si.
Incha Allah dafay dugg. Ndaanaan la, champion la, bu gëmee boppam mën naa am dara. Mais bëre naa, daan naa, am naa tuuti succès, xaaral ma dem ci boîte yi. Non, d'accord ma de.
Bu ko ci def di nga taxaw.
Lamb dafa fiir, lamb dafa fiir. Da ngay nekk bul nekk ngaaka.
Talaa ngi bëgg a dee.
Moom boo daanee mbërëm day mel ni ku nu xabtal. Bàyyil sa ni nga mel, ñaaw na torop, lu leer laa la wax. Boo daanee mbërëm.
Kon Dibor moom yaa ngi koy félicité.
Waa Dibor moom sama kooku suma rakk la, suma lépp la, Dibor création.
Waaw. Ndeysaan.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay wax joyeux anniversaire. Di la ñaanal nga yàgg, nga yokk, nga wér. Xale bu Xale bu baax la.
Baye Moustapha.
Xale bu am jom la. Xale bu am fit la. Fit mooy nangoo liggéey. Fit mooy teel a tëdd. Fit mooy teel a yeewu. Fit mooy fexe ba di fonk waxtu wi juróom. Fit mooy di bégal sa ndey ji la jur te bañ koo tiital. Loo am jox ko ko toog. Xaar leneen. Boo ko defee loolu mooy fit bu nan fit loolu la.
Bantamba TV.
Mais yow c'est le meilleur. Mais Bantamba TV laa lay wax. Bantamba TV. Baye Balla Mboob. Bantamba TV. Pa Modou Mbaye le grand monteur. Bantamba TV. Bamba Thiam. Bantamba TV. Jëri Ngooni. Bantamba TV. Yal na Yàlla dolli jàmm, cat baaxul, yal nañu Yàlla lafal cat. Mais neexul ba neexul, mais yal na Yàlla dolli jàmm.
Kii nee na yow rek lay topp.
Waa kii.
Nee na ku bëgg Serigne Touba nga.
Kii.
Waaw, maa moom man njaaram laa dëkk, waaye kii dama ko bëgg te sëñ Tuubaa tax daa baax.
Bëgg ku baax.
Ku am jom. Kii day dundal làmb te daa nite nag. Géwél bu riis a ngi nii, barke maam Sara Fall, yàlla na ko Yàlla defal.
Géwél bu gën gi.
Waaw, loolu dëgg la.
Ay jërëjëf, kontaan nañu bu baax.
Balaa ngay jërëjëf.
Waaw.
Dama ne.
Waaw.
Nañu moytu wax ju ñaaw.
Waaw.
Nanu moytu jëf ju ñaaw.
Waaw.
Nanu moytu di tuumaal as gor. Nanu moytu di xas ku la gën. Xas ku la gën mooy fekk ku la gën jikko nga taf ko ci écran di ko xas.
Ay waa ji.
Musiba la. Xanaa xamoo ku la gën jikko moo la gën. Nit du xas ku ko gën.
Waaw way naka laala.
Xuli xel azimi. Bamba, nañu moytu wax ju ñaaw, nañu bàyyi tuumaalante bi. Adduna bi jeex na de. Saa boo xëyee ñu tàggale mille personnes.
Koo doon gis.
Koo doon gis. Te dañuy gas ba mu xóot dugal ko ci biir.
Wan ko ginnaaw.
Lu baax lam fa deful woon du ko fa fekk.
Waaw bilaay.
Yow nga yaakaar ni yow doo dem. Yàlla du fi bàyyi kenn de. Ñëppay dem. Bis bi ngay jiitu ci bi ngay njëkk fanaan ci biir bàmmeel ak a jara bàyyi xel ba looy def.
Sëñ Saam lan la wax?
Ak looy wax. Ak looy tuumaal doomu aadama. War nga ko seet. Xam nga lu tax? Lu waay wax di nga ko waxaat. Suñu mbokk laayeen yi, xam nga lu ñu wax? Ku def lu baax am lu baax. Ku def leneen am leneen. Ku dee yow ak sa bàmmeel. Te muy wax ju wér, wax ju dëggu nag, wax joo xamante ni kuy dund ci kaw suuf war nga ci bàyyi xel. Ah, nañu bëggante, nañu soppante, nañu jàppalante, nañu dimbalante te Yàlla tax, nañu raxas suñuy xol.
Raxas xol yi.
Ba lu Yàlla dogal Mu neex nu.
ñu laab. Waaw waaw.
Am déet.
Dëgg la.
Waaye alhamdulilah.
Alhamdulilah ala kulli haal.
Dafa neex.
Yàlla Yàlla def ci réew mi.
Sant nañu Yàlla jul ci yonent bi. Bamba, jërëjëf.
Waaw.
E Abdou Canal, maa ngi lay nuyu, safaru clando yi nag yu marché Waranka.
Waaw.
Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Su ma limee damay jum, mais Bamba Diouf.
Waaw.
Xaadim Diouf xaw ma. Waaw, safaru clando la. Ñoom ñëpp daal su ma limee dañuy juum.
Cheikh mooy Siteu.
Ah, Siteu. Ñoom ñëpp, Modou Meng. En tout cas chauffeur clando yëpp ñu ngi leen di bëgg. Xam nga ni ñoom Bantamba TV rek la ñuy seetaan.
Waaw, Une télévision rek.
Jaajëf maay booy, yàlla na Yàlla.
E di leen jox rendez-vous ci beneen làmb, ci beneen ndaanaan, ci beneen bis. Dala tey yow la woon, maa ngi lay kontaane bu baax a baax. Gis nga leen fi waxtaane lépp, jël ko nga yóbbu ko fan foo koy jox, koo koy jox? Ah, madame Bassi nga koy jox. Kon madame Bassi, xam nga lan la, mais tëjal.